Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yi topp seen télévision Bichri TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ni ngeen ko xamee, ci suba ba léegi ñu ngi ci màggaluk Maam Cheikh Anta fii ci Daaru Salaam, di màggal gi nga xam ne ci la ñuy fàttalikoo ngan gam ganale woon Serigne Touba, ginnaaw bu mu jógee ci tukkeem bu tedd bu sell boobu nga xam ne lu nu am àdduna ak alaxira ci la ñu ko amee. Ñu ngi fii nag ci barab benn ci barab Maam Cheikh Anta yi, muy kër sëñ Mudu Maamun, moom sëñ Mudu Roqiya. Bi ñëwee nag, ñu ngi booleeg ay jëwrinam, sëñ Abdou Lahad Diop ak sëñ Mudu Mbay Ndiaye. Xam naa ne dañuy jox sëñ Abdou Lahad mu tijji waxtaan wi. Bu ko defee, dañ ko xamee màggal gi ak niñ koy màggale fii ci kër sëñ Mudu Maamun. Bi ñu xëyee ba léegi ñu jàng alxuraan, di jàng xasaayid, di bernde, sëriñ bi di recevoir gan ñi, di leen ñaanal, di dimbale way néew ji doole yi. Ñu fekk leen ñoom ñi ñuy jëwri ni sëriñ bi. Sëñ Mudu Mbay moom fii la, waaye bu doon feneen moom lay jox micro bi, ndax mooy sama jëwriñ ci waar wi. Waaye dañuy jox sëñ Abdou Lahad, bu ko defee mu ubbi waxtaan wi, xamal ñu màggal gi ak niñ koy màggale fii ci kër sëñ Mudu Maamun. Bismillah, sëñ Abdou Lahad.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa Bichri TV, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar ci turu sëñ Modou Mamoun Mbacke moom sëñ Modou Rokhaya moom sëñ Modou Mamoun moom sëñ Gaawaan. Barab bii ngeen toog nag mooy daaraam, di jenn daara ci daara yi sëñ Modou Rokhaya yi. Sëriñ Cheikh Anta Mbacke di kilifaam, bokk ak sëriñ bi, mu def ko jëwrin, waaye moom mu jaay lépp, taalibi gi lépp def ko taalibi. Sëñ Modou Mbaye Ndiaye mii nga fekk nag moo war a wax wax ji, waaye nag bu fekkee ne ñëw na ngeen boole ma ci. Nun nag nin xëyee màggal gi mooy bi ñu xëyee, njabootu sëriñ bi wàccee nañu alxuraan, ñu jàngu xatmu bi. Bi ñu paree ñi sikkar sikkar, ñi jàng xasida xasida jàng xasida. Bi ñu paree ñi ngi berndeel nit ñi. Ñi fi nekk ñëpp it nag, sëriñ bi ñii ay soppeem lañ, ñii ay taalibeem lañ. Nit jóge na fu bari di wër kër yu yaatu, waaye kër sëñ Modou Mamoun gii lañ moo leen xemmeem, moo tax ñu màggale fi. Kon ñun taalibe yi sëñ Modou Mamoun yi nga xam ne amuñ lu dul moom, ndax sëñ Modou Mamoun ñaar la ko topp ba ñett. Ki njëkk mooy ki nga xam ne bàyyi ma ko yëkkati woon teg ko ci loxoom, ñu mel ni ñun ñii. Ñi ci des dañ koo gis mu bëgg ko, mu jébbalu ci ñoom. Ñii dañu ko xool jëfam léppam doy leen, ñu jóge feneen ñëw jébbalu ci moom. Ñooñu ñooy taalibe yi kër gi. Taalibe yi nag, bi ñu xëyee ba léegi ci liñ nekk mooy ni ko sëriñ bi bëggee rek, mooy jàng alxuraan ak xasida comme ni ma ko waxee woon, ak di nemmente ko ci suñu biir, di bëggante. Daara ji nag jenn daara rek, ndax sëñ Modou Mbaye Ndiaye bi boo ko gisee gis nga Abdou Lahad Diop, boo ko gisee gis nga tonton Sibou. Nun nag nin fi nekkee mooy diggante Touba ak Mbacké lan nekk di fi yëngu. Waaye nag sëriñ bi daf ñuy wax ni yéen ñi nga xam ne da ngeen aju ci man, dama bëgg fu ngeen nekk na ngeen fa nekk ci jub ak yar ak i teggin, fonkante, bëggante. Loolu ci la Modou Mbaye Ndiaye mii nekk, man mu ñàkk solo mii ci laa nekk. Waaye nag loolu lépp li ko waral mooy sëriñ bi ci boppam dañ koo tërbiye, sëriñ bi yoral ko boppam, ñëpp xamal ko ci wetam, mu xamal ko lu baree bari lu nekk ci moom, ba pare boole ko mbooloo. Mbooloo moomu ko boolee nag mooy nun ñii. Nun nag dañoo amul ku dul moom, nu koy ñaanal mu yàgg fi te wér, ba li mu bëgg a liggéeyal maamam mu liggéeyal ko maam. Ñoo ngi sant nag waa réew mi ak waa bitim réew ak képp kuy seetaan télé bi, xam ne lépp luñ am màggal gi fii, Modou Mbaye Ndiaye dina wax li màggal gi cosaan li, waaye fii daal noonu jàpp nañ ni fi la yëf yi tàmbalee. Kon nag fi lañ yëf yi tàmbalee, ñu ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, yàlla na sa aajo faju. Yéen ñi fi ñëwit, yàlla na Yàlla dolli seen xéewal bu baax a baax, ba bu déwénee ngeen mën a màggal sa ci jàmm ci barke sëñ Gaawaan. Maa ngi jégg lu baax nag.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, kàddu yi am na solo lool, macha Allah. Tënkal nga ñëw doxinu màggal gi ci kër gi ak sëriñ bi diggam ak taalibe yi. Sëñ Modou Mbaye, yow dañuy ñëw ak yow rek ci cosaanu màggal gi ak bis bi. Bis bi xam nañ ne mooy cosaanu màggal yëpp, bu amutoon genn màggal du am, ndax mooy ñibbis gi sëriñ bi, bu sëriñ bi ñëwutoon dara du am. Kon nag cosaanu màggal gi moom la jëm nga ñëwal ñu ci ak maam Cheikh Anta mi nga xam ne mooy borom Daaru Salaam, ñu koy fàttali ko tey.
Waaw, jërëjëf sëriñ Seexuna Joxaane, jërëjëf waa Bichri TV ñu ni seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Yaakaar naa ni sax Cheikh Abdou Lahad dafa baax rek, waaye ñun bu ñu nekkee seen wet yëkkati suñu kàddu danañ ci lot lool. Moom mii doon wax léegi jëwriñ la ci Cheikh Mouhamadoul Mamoun, waaye Serigne Touba moom ni muy def ab taalibeem mooy la nga xam ni mooy dox diggante nit ki ak boroomam, loola lay dindi ci moom muy rëy. Moom mii boo ko fekkee ci barab ba muy liggéeyee, fekkaat ko fii, di nga xam ni xol bu Serigne Touba nekk moom rek moo man loolu. Kon noo ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, yokk wéram, Yàlla yàggal ko sëriñ bi. Di nuyu it mbooloo mii nu toogal muy daayira bii bàyyi ko Kolobaan ca sëñ Modou Wade di jëwriñ ji jiite ko. At mu jot danañu dajaloo togg ay ndab.
Boole kook yëkkati seeni addiya ñëw siyaare sëñ bi, ci sëñ Modou Wade di mbokkum sëriñ bi. Waaye nag sëriñ bi daf ni ku ne la nga baax le rek laa bokk leeg yow. Ña gënoon a sës ci moom jaay seenu mbokk jënde ko ak taalibe. Loola moo waral bis bi. Maam Cheikh Anta borom dërëm a ngërëm, mook Cheikhul Khadim ñoo bokk maam Mor Anta Sali. Waaye maam Cheikh Anta mii li mu am, jaay bokk ga jënde ko ak njureel, jaay jureel ga jënde ko ak taalibe, moo ko may li mu am. Moom mii looloo waral bi Sëriñ Touba sancee Daaru Salaam gii, muy dëkkub salaamatan wa afiya, fii la bàyyi ko woon ci Mbàkke Bawal. Maam Cheikh Ibrahima Fall di gor si mattum jalambaan mi nga xam ne ci la war a taal ngir mën a jàng alxuraan ji ci marax gi. Fii la ñëw xool suuf si, muy suuf su am yërmande, mu dellu xibaar ko ko. Sëriñ bi doxantu ñëw fi, takk lu fi am néeg, juróom-ñaar ñi ko njëkk a takk amuñu ñu leen juróom-ñetteel, waaye dem nañ ba mu nekk 90 taalibe ak juróom-ñeent. Mu ni Cheikh Anta wàññi ko, mu wàññi ko, mu ni ko téeméer bu manqué benn la, mu ni ko boole sa bopp, mu ni ko muy 100, mu ni ko rafaatale naa la ko ak dëkk bi. Jëmm jooju muy maam Cheikh Anta moo waxoon ni Serigne Touba dey yoon wum nar a jaar ab lay ne fa, damay xalangu ci lay bi, lay bi taq ci man ba sëriñ bi man cee jaar ca lay bi du ko laal. Moo ma sa sañse ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi tonni lu mbalit ni ko ko mën a tonni, mbooloo mi yëpp kenn ku ne di wuti lu ko tonni, mu jël garaam boobu ba mu soloon, jël mbalit ma def ca, dem tonni ko tuuri ji ko. Kon bu ñuy wax dërëm ak ngërëm, ngërëm la da koo liggéey, waaye dërëm bi lu ko Sëriñ Tuubaa jagleel la. Waaye nag ku màggal bisub tukkeem ba, jihaar nga, aj nga, umra nga, am nga yool. Waaye bu lu woon ak demam gi wolof nasaraan, te kon billaahi ñëpp dem niiraan. Waaye nag aller bu ne am na sans retour, waaye bii aller moom dafa ànd ak retour, mooy aller Sëriñ Tuubaa bii. Keroog bi mu demee ba dellusi ñëw ci waaxu Moussa Siri bii, kim njëkk a woolu mooy ana Cheikh Anta, woolu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu wëri maam Cheikh Anta, fekk ko ci boori sànd gi, ñu woo ko mu ñëw, mu waxtaan ak moom, mu dellu ak moom ca biir gaal ga, leewi weeya, toppatoowaat ko ca nam ko defee woon ca ba mu ko fekkee ca Gabon. Waaye bi ñuy laajte nag fan la sëriñ bi war a jëm, ku ne bëggoon na sëriñ bi wàcc ci yow. Sëriñ bi ubbi kaamil ba yem ci wallahu yad'u ila daari salaam, mu ne kon Cheikh Anta lay fekki. Keroog nag ci la ñëw fekk si ko. Bis boobee nag ci la Cheikh Anta wax ni mbégte mi mu àndal am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Rey na li tàmbalee ci ginaar, rey na li tàmbalee ba ci gëléem, ba mujj nag mbégte gi jàpp ko, mu ni tan yii di biiw di naaw dañ leen a war a bégal, daa di day tër nit. Sëriñ bi jéggal ko. Kookee nag dañ koo mujj joxaat sëriñ bi, sëriñ bi rafaatale ko kenn ci bokk yi. Dañu bëgg, dañuy bañ a tudd tur wi. Bis boobu nag moom la ñuy màggal. Cheikh Mamadul Mamoun mi ko njëkk a wuutu di ko màggal ba nim fi bàyyi ko, mboolem xalifa bu ko fi toogal, maam Cheikh Anta di ko woote, ànd koog xalifa Cheikh Mamadul Mamoun. Ba tey jii nag sëriñ Abo mii nga xam ni mooy sëriñ Abo moom sëriñ Amdi, moom soxna May Munatu, moom Xaadim Rasul, sëriñ Abo moom sëriñ Amdi, moom Cheikh Mamadul Mamoun, moom maam Cheikh Anta borom dërëm a ngërëm, joxe ndigal. Cheikh Anta moom sëriñ Modou Rokhaya mi nga xam ne moo fi toog toogaay bi Cheikh Mamadou Rokhaya, woo njabootu sëriñ Modou Rokhaya gépp ànd ko ak ñoom. Waaye sëriñ Modou Mamoun mii di jëwriñam topp ci sëñ Cheikh Anta, waaye jaay li mbokk ak moom lépp jënde ko ak taalibe. Daa di woo nag mbooloo mi ne ci ginnaawam, wax ni bis bi lu ci waay man na ko def. Nee na lu ci waay def, ne bu déwénee di nga yëg ni def na ko ci. Moo tax ñi daan toggi dab yokk nañ dab yi, ñi daan indi seeni addee yokk nañ addee yi. Kër gi ku fi ñëw xam ni yokku na. Cheikh Mamadou Mamoun mii nag nii mu mel lenn rek ko waral, mooy sa naf in bila darari jamu doon ne ci maamam Xaadim Rasul. Day njëriñ lu ënt ak lor. Sëriñ bi yitteem akuk yëgam ak fonkam doomu aadama, nit di ne ci xat-xat mu jàpp ca ci wàllu saayir, nit ne ci xat-xat mu jàppale ko ci lu man di doon. Looloo waral fu mbooloo nekk jegeb gaar taxut a bari gan, waaye ku wàcc xam nga fa nga jëm. Ñu ni Cheikh Mamadou Mamoun rek ñu ñëw fekk si ko fi. Kon nag waa Bichri, bu ngeen ñëwee tey fekk si nu ci bis bii, bis baa ngi noonu. Cheikh Abdoulaye Diop wax na leen niñ ko tërale ci organisation bi, noonu lañ koy doxale. Xam naa nag incha Allah ca kanam tuuti sëriñ bi dana dajale taalibe yi, waxtaanaat ak ñoom, soññaat leen, yeewi leen. Bu ko defee ñi mën a fanaan fanaan, ñi nga xam ne mënuñoo fanaan kenn ku ci nekk mën a yeewi ko. Nuy ñaan nag fu waay jóge woon ba ñëw, jéego yi nga séq woon ba ñëw, yal na ko Yàlla nangu te barkeel ko ci barke Cheikhul Khadim.
Booy dellu it, yal na la Yàlla delloowaat ak jàmm ba nga àgg ak jàmm ci barke Maam Cheikh Anta. Di leen santaat yéen bu baax a baax waa Bichri TV, ndax yéen kat seen télévision bii ngeen yor à travers dans le monde entier, ñëpp ñoo koy seetaan. Waaye lu ngeen ciy jël lu nekk, Serigne Mountakha dana ko mën a seetaan, président de la République dana ko mën a seetaan, képp ku nekk ci barab it foo mën di ne da nga ko mën a seetaan, ndax da ngeen ko teg ci ak taalibe. Sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay sant baax, di la gërëm, di sant suñu caméraman bi Modou Mbaye Ndiaye, président communicateur bu département bu Mbacké, Modou Mbaye Ndiaye bu Zik FM, Modou Mbaye Ndiaye taalibe sëñ Mouhamadul Mamoun. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Modou Mbaye Ndiaye, jërëjëf, jërëjëf, sant nañu bu baax, macha Allah, ci kàddu yi am solo yi. Kon mi ngi noonu ko sëñ Modou Mamoun moom sëñ Modou Rokhaya moom sëñ Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Ci kanam tuuti incha Allah ñu ñëwaat ak yéen ci geneen kër maam Cheikh Anta. Bismillah.